Loolan la? Lii lan la?
Waa yaay, lii mooy sunu pale bi. Léegi fii lañuy dëkk, man ak yow.
Yow yaa ko moom?
Waaw yaay, maa ko moom.
Ey, sama doom tekki na laay, sama doom tekki na waay.
Ca ëllëg sa nag, El Hadj daldi marié wu, takk soxna bu tudd Kumba. Dëkk bi yépp daldi kontaan. El Hadj ànd ak Kumba ngir fas yéene jëm ca fa nga xam ne mooy ca pale ba ngir dëkk ji fa. Am mbégte lool.
Jaaro bi kilifa ak tan yi ñoo ma ko jox. Matériel la boo xam ne lépp lu ma am moo ma ko may. Jaaro bu yéeme la, lu ma ko wax rek dafa may àndil loolu.
Waaw, lii yéeme na de.
Léegi nag nang ma ko sàmmal bu baax. Wóolu la moo tax ma wan la ko. Sonn naa, xam naa damay ñëw tëdd. Ñu fanaan jàmm, Kumba.
Ñu fanaan jàmm.
Kumba.
Noonu nag El Hadj daldi yeewoo ci benn néeg bu ràpp, benn néegu ñax bu yàqu. Mu xool ndeyjoor ak càmmoñ, ginnaaw ak kanam, gisul kenn. Mu daldi yuuxu nag, yuuxu yu méttee méttee métti. Ndekete boobu soxnaam soosu di Kumba mu wanoon ko jaaro boobu nga xam ne mooy jaaro bi màndargal garaat yooyu nga xam ne moom la ko buuru tan ba joxoon. Buuru tan ba garaat ba mu ko joxoon muy jaaro ba te nga xam ne moom moo ko sagal tey ba mu am palem bu mag bii, takk Kumba moomu dëkkoon ca village ba. Kumba daal dinay sàcc jaaro ba, ne mes ne menteng dem, kenn dégg ko, kenn gisu ko. El Hadj nag yuuxu yuuxu yu méttee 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 métti, ndeysaan. Noonu nag mu daldi yuuxu yuuxu yu métti ci biir néegu ñax boobu nga xam ne fa la nekk.
Nuyu naa la, Muus.
Fay naa la, xaj.
Waaw Muus, ndax gisoo El Hadj? 3 fan yépp maa ngi koy wër.
Déedéet, yow sama xarit xaj, boobu ba léegi maa ngi wër El Hadj, man tamit gisuma ko.
Ah, jaaxle naa de.
Man tamit de. Léegi nan lañuy def ngir mën a gis sunu xarit boobu El Hadj?
Waaw kay, léegi nañu dem ñu wër ko ci àll bi. Topp ma.
Noonu nag El Hadj daldi jaaxle lool. Ginnaaw bu ñu ko wanee ginnaaw, ñëppoon ko ginnaaw ndax amatul la mu amoon. Xelam yépp dem nag ca la ko buuru tan ma waxoon ba mu koy jox cadeau boobu nga xam ne mooy jaaro bi. Ne ko jaaro bi na nga ko fonk bu baax, na nga ko téye ak sa fukki loxo bu mu la rëcc benn yoon, ndax sa teraanga yépp ci la nekk. Boo ko téewee lépp loo wax jaaro bi dana la ko defal. Ndeysaan, noonu nag xelam dellu si, mu xam ne daal dafa juum. Jigéen daal la mag ma waxoon, soppal te bul wóolu, ñépp yemuñu. Am na jigéen ñoo xam ne wóor nañ, waaye am na ñoo xam ne loo leen dénk rek ñu war la.
Waaw kay, sunu xarit Kalidou moo ngi nii.
Sunu xarit bi dafa am naqar lool ak yaakaar ju tas li ko jabaram ji def, sàcc jaaro bi nga xam ne moom lañ ko joxoon.
Dëgg la, fi mu toll nii nag jot na ñu fay ko bor bi mu ñu lebaloon. Nañu taxaw temm ci dimbale ko ba mu jotaat jaaroom boobu.
Li nga wax mooy dëgg. Xam naa sax fi jabar ji dëkk. Topp ma ñu dem.
Yaakaar naa fii la jabar ji dëkk.
Kon yaakaar naa moom moo war a nekk ci biir waañ bi di dëbb.
Noonu nag muus mi daldi dee xaj bi plan bi ñu war a teg, pexe ñu war a lal ngir récupérer jaaro bi ba delloowaat ko ki nga xam ne mooy El Hadj.
Ndeysaan, muus bu yërëmtaluwaay. Xam naa danga réer, waaye bul jaaxle, dinaa la téye nga des ci man.
Noonu nag la muus mi daldi xiiru rek, daldi tëb rek màtt ko. Bi mu màttee ndaw si, ndaw si yuuxu daldi daanu. Jaaro bi mu sexoon ci gémmiñ gi, muus mi daldi daw rek kapte jaaro bi rëcc. Mu ne: "Waaw muus, foo jëm? Yéen ay sàcc ngeen." Muus mi daldi bootu ci ginnaaw xaj bi rek daldi daw. Ndaw sa topp ca: "Wuy yaay, sàcc nañ sama jaaro ba", daldi daanu. Dafa sàccoon jaaro ba, waaye muus ma ak xaj ba sàccaat nañ ko. Foofu Kalidou nag di jaaxle naan: "Ay waay, naka lay def ba jot sama jaaro bi? Naka lay def ba delluwaat ci teraanga ji?" Am ku ne ko: "Kalidou, teraanga jooju da nga ca delluwaat, sa jaaro bi di nga ko amaat." Mu ne: "Déedéet, duma ko amaat." Mu ne ko: "Kalidou, gëmoo ma, xippil see bët nga xool, di nga gisaat sa jaaro bi." Kalidou bu mu xippee ay bëtam, mu ne: "Waaw, sama ñaari xarit yi, ana nan ngeen def ba jotaat ci jaaro bi?" Noonu ñoom ñu daal di koy expliquer ne ko dañ ko récupérer ci sa jabar ji. Mu kontaan loolu, am mbégte, ne: "Yéen day ñu jara lebal teraanga ngeen, ndax yéen mala yi ci àll bi, ku leen lebal teraanga ngeen fay ko ko. Yéen daal yéen a gore." Noonu El Hadj kontaan lool, génn ci jaaxle gi mu nekkoon, daldi jotaat ci jaaroom boobu. Ginnaaw xew-xew boobu nag la El Hadj daldi récupérer waat jaaroom boobu, ànd ak muus bi ak xaj bi, dellu fa nga xam ne fa la tan ba dëkkoon. Mu wax jafe-jafe bi nga xam ne moo ko dal, mu wax ko kilifa ak tan gi. Kilifa ak tan gi dal dina ko: "Jëlal jaaro bi nga takk ko sa baaraamu ndeyjoor bi, fi ngay takk jaaru." El Hadj daal di koy takk. Mu ne ko: "Jeex na, désormais nguur gi day des ci sa yaram, kenn dootu ko mën a tàqalik ak yow. Maanaam sa dund yépp dangay nekk ci digg donkaasi gi, nekk ci nguur gi, te kenn du ko mën a sàcc. Sa jabar jooju nanga ko fase, nga dem takk jabar ju ko gën." Dal di koy tegtal fi muy takkee jabar. Noonu nag la ko animaux yi, maanaam njaay àll yi, dal di accompagner, jàppale ko, taxaw ko ba El Hadj am nguur gu gën a màgg gi baayam amoon. Ndeysaan, lii nag nekk léeb bu am solo ak jàngale yu am solo. Ngeen àndoon ceeg seen mbokku Cheikh El Hadj Ndiaye bu seen production. Ma leen di ñaan ngeen abonné nag, xam ne yeneen yu ëpp solo ñoo ngi ñëw, incha Allah. La ci des nag, ñu bàyyi leen ngeen jàngatal ko seen bopp ci commentaire yi. Fii la ñuy yemalee suñu épisode, ñu jox leen dig dajee beneen épisode lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.